Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci histoire doomu aadama, kenn rek la Alquranul Karim ñëw di seedil kat ni alal jëmu yoroon, caabi ya ko doon tëj mbooloo lem buñ ko yónni woon day diis ci ñoom. Kii mooy Qaaruun, kenn ci ñi borom bi tabaraka wa taala jëflanteel ci kaw suuf ngir kat beew bi nga xamante ne duggoon na ci biir xolam ba muy woote kat ni moom amul lenn loo xamante ne mën na koo yàqal li mu am ci dundam. Kan mooy Qaaruun ak naka la dajalee alalam ju bari ji nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala dem na bay leeral kat ne alal ji foo ko takk rek weesu na ko, waaye it naka la doon dundee ak nitam ba fan la borom bi tabaraka wa taala mujjeek moom. Balaa may continuer, yow mi seetaan vidéo bi, maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci chaîne bi. Su fekkee ne gën nga fi, maa ngi sàkku ci nga abonné ci chaîne bi. Ginnaaw loolu nga aimé vidéo bi ba noppi daal di ko partagé, waaye it nga dugg ci commentaire yi daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquranul karim mu ne: wa aataynaahu min alkunuuzi ma inna mafatixahu la tanuu bil usbati ulil quwwa. Kan mooy Qaaruun bi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala mu ngi ñuy nettalikat alal ju bari ji nga xamante ne yoroon na ko? Bu njëlloo ci borom xam-xam yi, dañoo wute nag ci kan mooy Qaaruun ci boppam. Waaye bu ñu delloo ci waxu kii di Ibnu Kasir, moom mu ngi saxalkat ne kii di Qaaruun dafa doonoon doomu bàyyitifu Muusa alayhi salaam, ndax kat ñoom ñoo bokkoon benn jamono, comme ni ko Alquranul karim waxee ne Qaaruun kat dafa bokkoon ci waa Muusa. Waaye nag buñ delloo ci waxu Imaamu Tabari ak lu ëpp ci borom xam-xam yi, ñoom kat li ñu saxal mooy ne kii di Qaaruun dafa tombe woon ak Muusa alayhi salaam jamono, waaye it gëmoon Muusa alayhi salaam. Ci biir jamonoom nag, ci première fois nekkutoon ko xamante ne dafa weddi woon borom bi tabaraka wa taala, waaye daan na ko jaamu. Ba tey ci waxu Ibnu Kasir, moom mu ngi saxalkat ne kii di Qaaruun bokkoon na ci ay turam mu di Almunawwar. Lan mooy Almunawwar? Ndax kat jamono ji nga xamante ne Muusa alayhi salaam mu ngi doon woote, Tawraat di wàcc, Qaaruun dafa bokkoon ci ñi gënoon a maîtriser Tawraat jamono ji, waaye it mënoon ko jàng-jàng bu neex lool. Loolu taxoon na ba si jamono bu daan jàng Tawraat, nit ñi dañ ko daan déglu bu baax a baax, parce que baatam bi dafa neexoon lool te mu mënoon a jàng lool li nga xamante ne moo di Tawraat. Taxoon na ba nit ñi doon ko woowee Almunawwar. Waaye mbewte mi nga xamante ne jàpp na kii di Qaaruun kat ba borom bi tabaraka wa taala jëflanteek moom, tàmbalee wut dong ci alalam, waaye mu ngi tàmbalee woon ci jamono ji nga xamante ne mu ngi jàng Tawraat, nit ñi daan ko ci félicité, waaye daan ko tàgg ngir kàddoom bu neex boobu nga xamante ne daan na ko jàngee lii di Tawraat. Ci gàttal, kii di Qaaruun def di ko xamante ne ci lépp lu mu duggoon, borom bi tabaraka wa taala daf ko ciy ubbil bunt bu yaatu, daf koy maîtriser, daf koy man, ba lii moo tax lu bari ci àddunaam daan na ko réussir. Waaye nag ci mujjam ak digganteem ak boromam mujj ta neex benn yoon. Jàppal point bi bu baax, ma la waxoon ci commencement bi ne kii di Qaaruun kat nekkutoon ko weddi, waaye dafa gëmoon Muusa alayhi salaam te gëmoon borom bi tabaraka wa taala. Waaye lan moo ko yóbbee li ko dal ni yépp? Naka la Qaaruun def ba dajale alal bu bari bi, ba alal bi doon ko soppi, mu mujj nag bokk ci ñi nga xamante ne dañuy texee di? Buñ delloo ci Alquranul karim, nettaliwut kat ne Qaaruun nii la doon dajale alalam ba daal di mujj toll fii nii tey ci alal. Waaye nag wax nañu kat ne alal ji nga xamante ne Qaaruun amoon na ko bari woon na lool, maanaam misaalal nañu bari waayu alalu ki nga xamante ne moo di Qaaruun, ba di saxal kat ne caabi ya doon tëj alalu Qaaruun dong, mbooloo buñ ko yónnee woon loolu day diis. Jàppal ma foofu, ma leeralal la lu ndawul ci borom xam-xam yi wax. Buñ delloo ci saxaaba bii di Ibnu Abbas radiyallahu anhu, dafay wax kat ne mbooloo mi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala moom la namm kat ne buñ yenoo caabi alalu kii di Qaaruun kat dina dee ci ñoom, mbooloo moomu faw mu toll ci 10 góor jàpp ba 40 góor yoo xamante ne jigéen du ci raax, te dañuy doon ay góor yoo xamante ne dañoo toll ci seen diggi kattan. Maanaam ci gàttal, pour nga comprendre mbir mi mooy ne mbooloo moomu dinañ jot 10 góor jàpp ba 40 góor, te jigéen du leen raax, waaye dañuy doon ñoo xamante ne ci seen diggi kattan lañ toll. Ci histoire doomu aadama xam naa ne wuñ delloo, yaakaaruma ne dinañ fekk koo xamante ne ëpp na Qaaruun alal de, parce que borom bi tabaraka wa taala moo ko misaal, te ay caabi la wax de, waxut alal ci ay caabi yeme na de, wallahu almustaan. Dañuy dellu ci histoire comme ni ko borom xam yi waxee kat ne Qaaruun dafa doonoon ko xamante ne borom xel bu ñaw la woon. Ci seen jamono, pharaon yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon diriger kat lii di Égypte, dañu daan jàpp doomu aadama yi di leen toroxal, waaye di leen liggéeyloo ngir seen intérêt bopp. Waaye Qaaruun nag dafa fexe woon ba génn ci mbir moom ba set wicc. Waaye borom bi tabaraka wa taala ubbil ko buntu ci wàllum commerce, mu maîtriser woon ko, mënoon ko lool, mënoon lii di njaay ak jënd. Te ci seen jamono, li nga xamante ne moom moo gënoon a fonctionné te tey jii mooy li ëpp valeur, ëpp doole, moo di or ak wurus. Ci seen jamono ñoom loolu lañ doon gën a utiliser. Te kii di Qaaruun dafa maîtriser woon njaayum or, maîtriser woon tamit njaayum wurus, te mënoon ko lool. Waaye xamoon yan stratégie la mën a teg pour mën ci gagner heure bu nekk, maanaam marché bi moo xam yéeg na wala wàcc na. Waaye kii di Qaaruun, lépp loo xamante ne yoroon na ko ci alal, daf koy mën a jaay sans problème. Lii taxoon na nag borom bi tabaraka wa taala ubbiloon ko yoon ci wàllum commerce, mu doon dajale alal ju bëree bëri. Waaye ci biir dajale alalam jooju nag, ci commencement bi amutoon benn problème ak li nga xamante ne moom moo di diineem, waaye ak li nga xamante ne moom moo di digganteem ak boromam. Waaye nag au fur et à mesure muy dem, alal ji di gën a yokk, mu dem kat ba commencé di fàtte borom bi tabaraka wa taala ci loo xamante ne benn bànneex bu ndaw la borom bi tabaraka wa taala ubbil ko ko. Waaye nag nañ def ndànk, def fi ab tuuti leeral balaa ñuy continuer, ndax alal lan la ci islaam wax? Alal ju bari nekkul loo xamante ne borom bi tabaraka wa taala def ko ngañi, waaye au contraire borom bi dafa tàgg ñi nga xamante ne kat dañoo jël seen alal di ko jaayante seen diggante ak seen borom. Ak alal ba nu mu manti toll, bu demee ba yow ci boppam sa atanatoo ko, mënatoo ko contrôler, waaye su fekkee ne yaa ngi koy jëfandikoo sa diggante ak sa borom kat, islam di lay tàgg, waaye doo bokk si ñi nga xamante ne islam di leen di ngaññi.
Waaye contraire bi nag moom la kii di Qaaruun defoon. Ndax kat bu ñu delloo ci saxaaba yi, ci magu saxaaba yi sax, li ci mel ni Abu Bakr Siddiq, Usmaan ibn Affan ak kii di Abdurahman ibn Awf, dañoo bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo gënoon a riche ci saxaaba yi. Te pourtant gisuñ fenn foo xamante ne Alquranul Karim wala sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw di leen di ŋaññi, waaye kay au contraire def leen di tàgg. Nañ dellu ci kii di Usmaan ibn Affan. Buñ seetloo ba tey jamono jii tey ca Makkatal Mukarram am na fu ñuy wax Funduq Usmaan. Lan moo ko waral? Parce que jamono ji nga xamante ne saxaaba yi dañoo manqué woon ndox lool, amoon benn teen bu fa nekkoon ci jamono jooju. Usmaan ibn Affan dong mooy ki nga xamante ne moom moo yëkkati woon alalam daal di jënd teen boobu. Teen boobu tey borom bi tabaraka wa taala def ci barke ba teen boobu yegg si tey ba mujj doon loo xamante ne jullit yëpp dañ koy mën a jëfandikoo jamono. Te pourtant buñ seetloo ni ñooñu ak alal ju bari ji nga xamante ne amoon nañ ko, borom bi tabaraka wa taala defaloon na leen tawfiq ba amuñu woon benn rëy ci seen biir xol. Waaye rëy gii nag nga xamante ne amuñ ko woon lañ wute ki nga xamante ne moom moo di Qaaruun. Buñ seetloo jikko bi nga xamante ne moom moo génnee Qaaruun ci kaw suuf kat ak alalam ju bari jooju, moom mooy jikko bi nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala jëkk a considéré comme bakkaar. Buñ delloo ci Iblis, jamono ji nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala sant na ko mu sujudal kii di Aadama kat, dafa bañ. Lan moo tax mu bañ? Rëy bi nga xamante ne moom moo nekk ci xolam. Kon na nga gis ne rëy boobu moom moo alak Iblis, moo alak Namrud, moo alak Qaaruun, waaye ba ci Firawna rëy googee moom moo ko alal. Ponkal yi nga xamante ne jaar nañ fi yépp, lu ko dalee ci Iblis mooy ponkalum ponkal ñi, ñoom ñëpp daanaka li nga xamante ne moom mooy rëy moo dugg ci seeni biiri xol ba tax kat borom bi tabaraka wa taala jëflantewul ak ñoom ci lenn ci seen jamono. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ñu daan moytuloo bu baax li nga xamante ne moom moo di rëy, ba di wax kat ne képp koo xamante ne amoo lu toll ni ab atome ci sa biir xol ci ab rëy kat, na nga xam ne amoo place ci aljanna. Maanaam lu gën a tuuti ab pepp suuf boo ko amee ci rëy ci sa biir xol, jàppal ne amoo place ca biir aljanna. Yanam ci Yàlla musal. Waaye rëy googu yëpp bul ko jàppee lu sori. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari jikko dong la ci la ko tënk, mu di lan? Bañ dégg. Doomu aadama bi nga xamante ne dafa bañ dégg, saa soo ko waxee dégg mu merkat, jàppal ne ab rëy moo nekk ci xolam. Ñaareel bi mooy di xeeb doomu aadama ci façon bu manti doon nag, moo xam ci côté alal, ci côté xam-xam ak côté bu manti doon, noo manti jëflanteeg doomu aadama yi, waaye yaa ngi sentir ci sa biir xol kat ne da nga leen a xeeb bu baax a baax, jàppal ne yaa ngi dugg ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag Qaaruun fan la mujjee alalam ji? Ci jamonoom bi mu demee kat ba alal ji bari lool ci ay bëtam, amatu ci benn contrôle moom ci boppam ci jëmmam, waaye amatul contrôle ci biir xolam kat, ci la daal di tàmbale rëy bu metti daal di dugg ci xolam, ba mu dem ba moom Qaaruun ci boppam di wax kat ne alal ji nga xamante ne dajale na ko kat nekkul loo xamante ne borom bi tabaraka wa taala moom moo ko jox, waaye kat ci xelam ak ci xereñteem la dajale alal ji nii. Commencé na nag di concurrence ak borom bi tabaraka wa taala. Ci jamono jooju nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo gënoon a baax ci époque am dañ ko daan wax kat ni yow Qaaruun, li nga xamante ne mu nga nekkee nga dellu gannaaw kat moom moo ci gën. Li gën ci yow, comme ni ko Alquraanul Karim waxee, mooy sa alal ji nga yor bul ci fàtte sa dundub àdduna, waaye nag nang ci tabax li nga xamante ne moom mooy sa àllaaxira, ngir kat boo dajeek borom bi tabaraka wa taala mu daal di la gërëm, dugal la ci yërmandeem. Waaye Qaaruun déggut li benn yoon. Même ci jamono jooju doomu aadama bu ñu ko doon wax li daf ko doon déranger lool, daf doon fexe ngir bu mu dégg genre kàddu yu jëm ci lii. Moo tax da leen daan gédd di leen xamal kat ne alal ji jógewul ci borom bi, waaye man maa ko liggéeyal sama bopp, dama ciy def lépp lu ma bëgg. Ci jamono ji nag ñi nga xamante ne ay pauvre lañ te kat seenum xel soriwutoon lool, waaye seenum gëm dëgërutoon yenn dëgër yi, demoon nañ bay wax kat ne aka neexoon alal ji nga xamante ne Qaaruun yor na ko ñu daal di ko yor. Waaye teewut ñi nga xamante ne ñoom ñoo baaxoon lool ci seen jamono daan na leen wax ne kii nga xamante ne moo di Qaaruun kat alal ji ko borom bi tabaraka wa taala defal jaruta ñee benn yoon, ndax kat soppi na ko mu doon koo xamante ne dafa weddi borom bi tabaraka wa taala. Bi Qaaruun demee kat ba xam ne am na ñenn ci doomu aadama yi dañ koy ñee trop, ci la daal di organiser kat ab génn boo xamante ne di koy def ngir won nit ñi li nga xamante ne am na ko ci alal. Fii nag la ko problème bi di dikkale. Benn bés Qaaruun dajale na li nga xamante ne moom la amoon ci alal yépp, daal di woo ay jaamam ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko daan liggéeyal ci pale mag léppam, ne leen kat dañuy génn ngir woon li nga xamante ne moom lañ am, ngir woon doomu aadama yi li nga xamante ne moom laa am ci alal. Daal di yëpp ay sareetam, takk ay fasam, génnee lépp lu mu am ci ay gàtt, or ak i wurus ak i xaalis, solu nag ci solin ba nga xamante ne moom moo gën a jekk ci solu, waaye daal di génn di won doomu aadama yi kat li nga xamante ne moom la am ci alal. Ci jamono jooju bi ko nit ñi di gis, ñu bëree bëri ci doomu aadama yi seenum xel commencé woon na dugg ci alal bi nga xamante ne moom la Qaaruun am, tàmbale nag di wax kaddu yañ doon wax bu njëkk, ak a neexoon kat ñu meloon ni Qaaruun. Waaye nag buñ xamoon fi borom bi tabaraka wa taala di mujj ak Qaaruun, dinañ doon moytu bu baax a baax. Bi Qaaruun nag continuer ci jikko ji nga xamante ne moom la nekkee woon, borom bi tabaraka wa taala jël décision nag ngir jàngal ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo tombeek moom jamono te daan ko ñee ak ñi ñëw ci gannaawam ñëpp ba jamono di tukki kat, ne leen li nga xamante ne moom la Qaaruun nekkee am na ñu ko fi jiitu te jëflante woon na ak ñoom. Benn bés Qaaruun xëy na toog ci biir paleem, ñëpp wor ko, ay jaamam ak ñëppam, mu di waxtaan ak ñoom. Borom bi tabaraka wa taala daal di sant suuf si kat ne lekkal kii di Qaaruun. Subhaanallah. Nga xamante ne foofu la Qaaruun toog ci biir paleem, fa la suuf si daal di tàmbale di xar ci ay ron tànkam, mu tàmbale di wuyu ci biir suuf ànd ak alalam, waaye ànd ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon jay ci beew bi nga xamante ne nekkee woon na ko. Comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ne fa xasafnaa bihi wa bidaarihi l ard. Moom Qaaruun kat Ak keram ak alalam ak lépp lu mu amoon, amul lenn loo xamante ne bàyyi nañ ko muy taraas ci kaw suuf lu takkoon ak Qaaruun. Waaye alalam jaag moom ak léppam lañ boole daal di dugal ci biir suuf. Suuf daal di lekk ki nga xamante ne mu di Qaaruun, maasale ko ba mu jeex tàkk, mu mel ni mosuta exister ci kaw suuf. Ci jamono jooju nag, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon ñee daal di dellu si waat di waxkat ne ak ay yéeme torop, doomu aadama bu doon dund ak ñun ak alalam ju bari ji yépp, suuf daal di ko lekk ba mu mel ni dara mosu fee exister. Nii mooy ni borom bi tabaaraka wa taala jëflante ak nit ku beew kii di Qaaruun. Lan lañ mën a jàngee ci histoire bi? Comme niñ koy defee saa su nekk, liñ siy mën a jàngee bari na, waaye nag comme ni ma ko waxee ci commencement bi, alal nekkul loo xamante ne borom bi tabaaraka wa taala def ko ngaññi ci jullit ñi. Képp ku ko mën a am, képp ku ko mën a liggéey te liggéey bi dagan mu sell, def ko. Waaye boo pare tamit na nga ko dugalaat fi nga xamante ne moom la borom bi tabaaraka wa taala gërëm, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne yowmal qiyaam kat am na ñeenti question yu ñuy laaj doomu aadama bi balaa muy yëkkati tànkam di jublu fenn, moo xam aljanna la wala muy safara. Bokk na ci question yooyu mooy sa alal kat fan nga ko jëlee, waaye tamit ginnaaw bi nga ko amee fan nga ko dugal. Comme nag jullit ñi xam nañ ne borom bi tabaaraka wa taala dina leen laaj question bi, dina baax torop ñu delluwaat ci seen bopp, xool fan la ñu jëlee alal ji, waaye it ginnaaw bi ñu ko amee fan lañ koy financé. Waaye it ñu bàyyi xel li nga xamante ne moom moo daloon Qaaruun nekkul loo xamante ne jomb na kenn ci kaw suuf, déedéet. Képp ko xamante ne jikko nga ci jikko yi nga xamante ne moom la Qaaruun yoroon kat ba borom bi tabaaraka wa taala jëflanteeg moom, xamal ne borom bi mën naa bañ a jëflanteeg yow kam nam jëflante ak Qaaruun, waaye nag bés bu wéetee ak yow mën na laa jox lu tolloog mbugal ba muy jox Qaaruun. Yal ci borom bi tabaaraka wa taala musal. Kon nag li moo nekkoon histoire bi. Su fekkee ne neex na la, maa ngi sakku ci nga abonné ci seen bi. Ginnaaw loolu nga partagé ko bu baax ngir say mbokku jullit man see jëriñu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.